Gis nga ñii ñuy woowee ñu wéradi, dañoo am mbokk ami xarit. Ñi ci ëpp ci ñiy taxawaalu ci mbedd bi, seeni mbokk dañoo amatul pexe ndax dañoo faj ba sonn, moo waral lii.
Gis nga li la naqari woon ba nga ne da ngay xaru, nit a ngi am lu gën a metti loolu, gën ko piir, toog ci ànd ak ngoram.
Dafa fekk ne kenn du jël lépp teg ko ci taabal bi.
Bëggatuma jàkkaarloo ak ñoom ndax bëgguñu ma. Bu fekkee nag dama lay déranger sa biir kër, noonu nga ma ko wax, ma dem sama yoon quoi. Mu gën nga may jaxase.
Mame Balla, xame woo ma ñàkk fayda. Sama kër gi boo ma fi neexul woon, premier jour bi nga fi ñëwee laa lay dàq ci biti.
Maam, mënuma woon def leneen lu dul lii, ndax ñii li leen dal jombul kenn ci ñun. Te it doomu aadama gu nekk, nga bëgg ko mbaa nga bañ ko, am na as tuuti dof gu nekk ci moom. Te su dul dara, jafe-jafe yi ñuy dund day am ay jeexit suñu bopp.
Kër gu am na xar cin du fa tege, dëkkandoo yi ñooy togg di indi. Ma bëgg rek ngeen barkeelu ko, di ñaan Yàlla nag bu ngeen ko lekkee, ah, yal na ci juboo topp.
Yow jaalewu ma junni, jaalewu ma 2000, nga indi sa booli bu rëy bii teg ko naan ndax ay ku lax dañoo toggut, dana dañ laa xiif. Sa bool bii jël ko, xam na fu mu xaj. Ñu dañoo lekk ba suuf soog a dikk. Yow xamuñu la foo dëkk. Ndoyen ji li muy yaatu yaatu, xaw ma la xaw ma foo dëkk. Sa muuru gii nga muuru ba ni man la jeg sa robe bu gudd bii, looy onk yow mi nga mel ni ku dëndan du mitti.
Gis nga sama 10,000 yi ma dese, ci laa nar a yàqe àddinaam daay man dëppi. Dinaa ko def loo xam ne billaay dina bëgg dootul tal immeuble, dootul tal xaalis.
Foo jaar ma pëtam la yow. Yow doo pëtam kenn, yaa ngi pëtam gerte bu dëcc. Gis nga ni nga def sa ndey fu xatal ba mu dem. Man
boobaa gerte sax da lay gën tamit te kéwéntooy boo tuddatee sama nday ma noq la ba nga Doo rey sama nday.
da ngay duul. Mani, mani.
Man nga da ngay duul yow.
Da ngay fen.
Xoolal fi nga toll.
Nii laay def toll ak yow.
Kii day loo ko gërëm xeeb ko. Nit ku baax nga ni.
Yow yaa jur Mame Balla mi.
Mooy yaayam. Man maay baayam.